Gi ndax am na ñu nekk si biti quoi. Ay sama yeneen tante yi si biti toog foofu. Du ma mun a toog si biti ndax mayo laa sol. Moom mu insisté, mu ne ma mu ëlbati, mu ne naa bos weenam, naa bos si biir bi foofu ba si weeni baat bi foofu yëpp. Mu ne ma dimbale ma yow, lu ma la def rek def, lu ma la def rek def ko. Waaw, ma ne ko ah, damay ragal kañ mooy loolu, mais moom gis na ne sama tubéy bi kii na quoi, moom gis na ko.
Mu gis ne kontal nga daal.
Ci la ëlbati ko ne ma bosal ma weeni fii. Man tamit ma dugal sama loxo ko ba ma dugalee sama loxo foofu, ci la ma ne ndax man bugguma ko. Ma ne ko déedéet, yow sama jabaru nijaay nga. Xaritam yi dañ may menace, xaritam yi dañoo am sama photo, am samay vidéo.
Kon moom yow jot ngaa tëdd ak moom, sa tante jabaru nijaay boobu?
Waaw, ak xaritam yi yëpp.
Ñoom ñëpp jot ngaa tëdd ak ñoom?
Xaritam, waaw, ñaar lañu, ñaari xaritam yoo xam ne ñooy ànd ay tour affaire yooyu.
Ñaataan nga am?
Voilà quoi. C'est mais man dama am benn tante boo xam ne sama olof nag taxul mu leer noonu quoi, ndax yàgg naa Sénégal, géej naa Sénégal, kon def naa 6 ans maa ngi Europe. Léegi sama benn tanta, sama jabaru nijaay la quoi. Moom dafa feebar. Mais feebar yi xaw ma nag ban genre feebar la, mais yaramam bi yëpp ak doon bañ moo ba moom sax mënul dox.
Merci Mariam.
Mais moom day lox rek, mais xaw ma ban genre feebar la. Xam nga man foofu laa yaroo. Mais sama papa def ma maye woon sama maam, sama maam gaañu, ma ñibbi waa sama kër papa. Bi sama maam gaañu. Ma toog benn jour di nelaw ba sama yaay ñëw foogu ma ne ma sama tante moo ma soxla, mu ne ma ñëw forote ko. Ma ne ko forote comme lan? Forote mooy massage daal, ma massage ko quoi. Ma ne ko man mënuma massage, lan mooy loolu? Mu ne ma mu ne daal nga ñëw nga dox ci kawam quoi, comme ma dox ci kawam pour yaramam bi bàyyi quoi. Ma ne ko xanaa nit nekkuñu si kër sama kër nijaay? Mu ne ma ah, loolu la ma wax de, moo ma yóbbante. Léegi ma ne ko ah ok, ma bañ a dem jour boobu. Ëllëg sax sama yaay demaat foofu, ñëwaat wax ma même chose. Mu ne ma di de, mu ne ñëwoo foofu, seetaan si Yàlla nga dem foofu ndax moom dafa feebar. Te feebar bi def ko sonal bu baax a baax, seetal Yàlla rek. Mu ñaar ma quoi, mu ne ma demal. Ma ne ko ah ok, bu ma paree dinaa dem. Bu ma paree ay 11 heures yooyu, ma dem doxantu sama kër nijaay. Ma nuyu waa kër gi yëpp, laaj ko ñu gaay ne ma ñu ngi si biir néegam. Ma dugg si biir néegam, muy onku quoi, affaire yooyu feebar yi. Ma nuyu ko, ma ne ko yaa ma doon woo? Mu ne ma dem yóbbante waa sa yaay, ñëwoo tey, tey maa yóbbante waa sa yaay pour nga ñëw kii ma quoi. De defal ma karité daal. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko man mënuma massage. Mu ne ma non, du massage, da ngay bës sama yaram bi rek, affaire yooyu quoi, pour sama yax yi bàyyi. Ma ne ko ah. Ma ne ko ah ok, garaawut. Te man bu may dem, wax defee Yàlla, mayo laa sol, mayo Barça laa soloon quoi. Solu ma sax tubéy bu diis. Waaw, Yàlla xam na ko. Ba ma kiyee ma karité bi nag, ma koy massage si ginnaaw yaram bi kese. Man maa ngi doon sóoraale quoi, ndax moom deful sax yaramu neen la def. Jël sarbet rek def ko ci kii bi rek, waaw, tëdd. Ma massage yaram bi, ci la mu wax ne ma egg ba si ndigg bi. Man maa ngi ragal.
Modérateur yi xanaa nekku leen fi? Modérateur TikTok yi xanaa nekku leen fi? Wala da ngeen a absenté, wala da ngeen toog di déglu live bi rek? J'ai pas compris. Ñëwal sama xarit.
Ça fait mu ne ma eggal si ndigg bi, ma egg si ndigg bi, moom mu génnee sarbet bi, mu ne ma naa taxaw, ma def sama tànk yi si taatam yi ba si pooj yi. Ma ne ko ah, day na ma man daal maa ngi ragal, mais nag wax dëgg Yàlla tàng naa. Ndax góor laa, loo gis rek da ngay, mais néeg mi mu ngi ko tëj. Man maa ngi insister di jéem a bañ quoi. Ndax xam naa ne bu ma kii rek du ma mën a génn si kër gi, ndax am na ñu nekk si biti quoi. Ay sama yeneen tante yi ñu si biti toog foofu. Du ma mën a dox si biti ndax mayo laa sol. Moom mu insisté, mu ne ma mu ëlbati, mu ne naa bos weenam, naa bos si biir bi foofu ba si weeni baat bi foofu yëpp. Mu ne ma dimbale ma yow, lu ma la def rek def, lu ma la def rek def ko. Waaw, ma ne ko ah, damay ragal kañ mooy loolu, mais moom gis na ne sama tubéy bi kii na quoi, moom gis na ko.
Mu gis ne kontal nga daal.
Ci la ëlbati ko ne ma bosal ma weeni fii. Man tamit ma dugal sama loxo ko ba ma dugalee sama loxo foofu, ci la ma ne ndax man bugguma ko. Ma ne ko déedéet, yow sama jabaru nijaay nga. Mu ne ma ah, mu ne ma man de lu tax ma woo la fii, am naa ñu ma mun a def lii. Mais man dama laa gis nga neex ma, ndax mun naa la envoyé sama photo. Man salle rek laay def, entraînement rek laay def. Ça fait mu ne ma ah, ma ne ko waa, ma ne ko déedéet, man sama jabaru nijaay la. Ci la ma forcé.
Moom mu puus ma si lalam bi quoi, si suuf la nekkoon, ci la jóg ne ma puus ma si lal bi. Ba ma poussé si lal bi, man tamit bañu ma, wax dëgg fa Yàlla bañu ma. Moom mu def ak man, ba mu defee man ba nag damaa say.
Waaw.
Mu def ak man rek ma say, ma say nag mu man maay ñëwal sama bopp, mais moom si boppam dafa jël sama photo ak sama vidéo yoo xam ne daf ko def ba sama kanam feeñ, ndax moom vidéo su boppam. Sama bos la kii la doon vidéo, mu ne man du ma yor, dafa rëy. Mais dafa am xaritam yoo xam ne dañuy def tour quoi, comme li jigéen yi di def foofu, di dajaloo foofu. Dafa am xaritam yoo xam ne def ko jox sama vidéo, jox leen sama photo. Ñooñu dañ may woo di ma menace pour ma ñëw. Saa bu ma demee Sénégal, damay tëdd ak ñooñu, sinon dañuy publier sama photo. Am na ku ma waxoon sax daf koy jox Adama. Loolu tax ma doon ragal. Saa buñ ma woowee rek damay dem def ak ñoom lu ñu bëgg, te ñoom ay mag lañ, am nañu presque 50 ans, ku lu ko manqué du bëri quoi.
Oh.
Oui.
Waaw, léegi yow lu waraloon sa woote?
Loolu moo ko waraloon, loolu laa doon wax, ndax man mii ke kooku sama nijaay la, te moment yi saa bu ma demee sama village man damay rus. Moom nag kenn xamu ko, wax dëgg Yàlla, man ak moom, moom day fay def, mais kenn xamu ko, amul ku ko ñu mës a jaar. Mais man bëgg naa ko bàyyi quoi, mais xaw ma nu ma koy bàyyi, ndax moom daf may menace, même bu dul moom sax xaritam yi dañ may menace. Xaritam yi dañoo am sama photo, am sama vidéo.
Kon moom yow jot ngaa tëdd ak moom, sa tante, jabaru nijaay boobu?
Waaw, ak xaritam yi yëpp.
Ñoom ñëpp jot ngaa tëdd ak ñoom?
Xaritam. Waaw, ñaar lañu, ñaari xaritam yoo xam ne ñooy ànd ay tour, affaire yooyu.
Ñaataan nga am?
Man actuellement maa ngi am 30 ans, mais booba maa ngi door am ay 26 ans yooyu.
Te ba léegi nii, ba ni ngay waxee ak man nii, yaa ngi tëdd ak sa jabaru nijaay?
Waaw, bu ma demee Sénégal, ndax moom daf may menace.
Ku lay
Du ma ko bëgg, mais saa bu waxee ne day jël sama photo yi kii, man damay dem.
À l'âge de 30 ans, sama xarit, góor nga, réel nga, macha Allah, ku la dégg même sa voix bi dafa réele. Lan moo waral yow kooku di la menacer ngay tëdd ak moom, te bu pertement di am moom mooy perdre, parce que moom mooy sa jabaru nijaay, amul pour tëdd ak yow mii jarbaatu nijaay kii woom jëkkëram. Bu la menacer, lu la teree nga menacer ko?
Mais man
Wala li ngay def ak moom dalaa neex?
Sama nijaay fi ma teg moo tax quoi. Loolu su ma ko waxee rek man may am toor gi, ndax xam nga village moom loolu mosu fa am quoi. Kon loolu bu fa amee jóge si man rek, man te sama yaay bu ko déggee tamit mun naa xaru, sama papa bu ko déggee mun naa xaru si yow. Loo tax man bëgg naa ko bàyyi si silencement quoi, kenn bañ a xam. Mais comme bëgguma mu siiw ba nit xam ko, nit ñi xam ko, mu nekk coow boo xam ne du fay. Mais moom saay bu ma woowee rek damay dem, damay dem, te man munuma bañ a dem, ndax moom saay bu ma ko waxee nii ak nii, même sax bu ma génnee suñu village sax dem beneen dëkk, ak bu ma demee vacances Sénégal, daf may naan bu ma ñëwut sama photo yi nii ak nii, ba moom daf ma koy envoyé ne ma dinaa ko dugal, ba dinaa woo Adama ma jox ko.
Sama xarit, man je pense que ne li muy def ak yow daf la neex, parce que à l'âge de, man mënuma gëm ne à l'âge de 30 ans nit mun na la magum jëmm bu toll ne yow ci góor. Bu doon jigéen la ñu menacé nii sax, merci Yetu baby, bu doon góor la ñu menacé, jigéen la ñu menacé sax, ma ne waaw, jigéen ñi mooy loolu, dañoo gaaw a tiit, gaaw a paniquer, des trucs comme ça. Mais góoru lëmb, ma sama xarit, góoru lëmb, sa jabaru nijaay di la menacé comme quoi boo tëddul ak moom, macha Allah, dina dem wax ko ne dina jël say taat publier ko ci internet bi. Yow depuis ba nga amee 26 ans ba ngay am 30 ans, cela veut dire yaa ngi 4 ans yoo xam ne mu ngi lay jàpp ci point di tëdd ak yow, ay xaritam di tëdd ak yow nii comme si ce n'est rien fait. Cela veut dire que li ngay def daf la neex, c'est tout simplement ça. Sinon ut nga pexe pour génn ci lii ba yàgg.
Sama diggante ci Yàlla neexuma, Yàlla xam na ne neexuma, bugg naa ko bàyyi, mais ma nekk li ma lay wax, même sax ay xaritam yi dañ may menacer si loolu. Billahi, saa bu ma demee Sénégal vacances, man du ma bëgg a sax toog suñu village bu bëri. Bu ma demee 2 jours, 3 jours, damay demaat beneen dëkk toog foofu, comme ay Dakar, Casamance yooyu, toog foofu ay une semaine, ñëwaat suñu village tuuti. Mais moom dañ may menacer rek.
Yow lu la teree yow bu ngeen tëddee yéen ñaar, yow nga filmer ko? Xanaa amoo téléphone?
Man xan kay am naa téléphone.
Lu la teree yow tëdd yi nga 4 ans yi nga tëdd ak moom yëpp, lan moo la tere woon nga jël benn jour sa téléphone rek ni mu def noonu? Depuis boobu mu ne la say photo taata ngi nii, pib rek ma dugal ko ci internet. Pardon, xaaral.
Xam nga
Pib rek ma dugal ko ci internet bi, yow nga dem di tëdd ak moom 4 ans, moom ay xaritam, te boobu ba léegi yow yoroo loo xamante ne yow it moom nga mën nga ko yor ba arrêté lii.
Mais xam nga problème gi mooy fu may taseeg moom, munoo ko filmer ndax suñu dëkk amul courant yooyu quoi, mu nekk village yooyu rek. Munoon naa la wax dëkk bi si.
Yow kon boo demee village ba, attends, yow kon boo demee village ba doo utiliser téléphone ba da ngay ñibbee?
Non, damay utiliser téléphone, mais il faut nga yóbbu ko beneen dëkk. Am na dëkk bu ñu jege foofu, mun naa wax tur gi sax, fu ñun la tudd. Il faut nga yóbbante ay nit courrier ñu fay dem, dañuy chargé ko ngoon sax dañuy ñibbisi.
Waaw.
Mais suñu village.
Billaay, li ngay wax ni dund naa ko. Wóor na Yàlla, li ngay wax ni xam naa ko, ndax man suñu dëkk Casamance fu bëri ba ma fa daan dem ay 2000 yooyu amul woon courant, dañ doon yóbbante suñu téléphone, am fuñ ko yóbbu ñu chargé ñu, ñu ñëwaat. Léegi moom am na courant. Mais sama xarit, dama ne la lu tax moom yow xam nga boo soxlaa sa téléphone di nga ko utiliser, di nga ko chargé ci guddi gi, suba teel bi, journée bi yëpp di nga utiliser sa téléphone. Yow dama laa ne lu la teree boo xamee ne sa téléphone bi chargé nga ko ba mu nekk à bloc, fees na, moom bu la invité booy dem yóbbaale sa téléphone, boo demee filmer ko. Dama ne sama xarit, jusqu'à preuve du contraire, yow lii yow yaa ci buggut a génn. Sa jabaru nijaay, man sama jabaru nijaay dina ma dem di ma ndax bëggul bàyyi. Non, bëggul bàyyi. Boo ko déggee muy wax sax xam ne lii 4 ans ngay dund lii, 4 ans. 30 ans la am, 30 ans.
Sama diggante ak Yàlla bu bëgg naa bàyyi.
Ah.
Yàlla xam na loolu tax ma dugg si live bi. Man bëgg naa, damay insister fii chaque jour pour dugg, mais damaa mënut a dugg quoi. Man damay woote ba sonn. Billahi mun même bu dul moom sax xaritam yi damaa bëgg a bàyyi ak xaritam yi, ndax ñoom yëpp loolu lañ may def, même chose lañ may def. Te ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy dem ay tour yooyu, jigéen lii di def nii quoi, ñoom ñooy ànd. Mais kooku mère gi moo leen jox samay kii yëpp, ñooñu tamit di ma tëddee, di ma menace. Ndax man moom lu ma yor moom mooy loolu. Mais Yàlla baax na quoi, man daal loolu laa amoon lu ma wax quoi.
Waaw, ah. Man daal loolu laa amoon lu ma la wax comme solution. Nga enregistré ko, moom yor na say taat, nga yor ay taatam. Mais man moom, man li ngay wax nii, man maa gëmul ne yow bëgg ngaa bàyyi. 4 ans mënoo dund lii te utoo solution, sama xarit.
Xam nga nit ki nga xam ne doo tase man boo gisee man benn yoon laa tase ak moom si néegam, benn yoon. Mais lu ñuy tase yëpp moom daf may woo foo xam ne day xaar ba nit ñi nelaw, mu woo ma foo xam ne comme ruq boo xam ne day lëndëm. Yow foofu doo mënoo taal téléphone, doo mun a taal sa téléphone, mënoo taal sa niit ni affaire niit yooyu quoi, ndax foofu day lëndëm, amul courant. Mbaar mu woo la foo xam ne sax mun nga génn bay génn kër yi comme kuy dem àll ba quoi. Waaw, foofu ngeen koy defee. Xaritam yi tamit noonu, mënoo ko defee si këram, réel si këram. Benn yoon laa ko defee si këram, mooy jour boobu noonu. Te bu ma ñëwee damaa noppi, waxuma ko sama yaay, ndax moo ma doon sonal pour ma dem massage ko, def ko massage. Mais ba ma ñëwee ñemewuma ko wax, ndax sama jabar bi moom ak sama jëkkëram ak sama yaay ñoo bokk.
Man daa wax naa la li ma xalaat, sama xarit. Bis boo ko bëggee bàyyi di nga ko bàyyi. Yow yaa bëgg a nekk ci li nga nekk, kon continuer rek. Comme seexlu woo tëdd ak sa jabaru nijaay moom, ay ca loo xam ne xamoo kañ lay jeex, boo ci nekkee na neex wala boog. Ñi bu ñu wootee ñëpp di leen dégg, te góor ñi bu ñu wootee kenn du leen dégg. Mais na góore tuuti nag bu ngeen wootee. Attends, franchement, jigéen ñi bu ñu wootee ñëpp leen di dégg, ci kaw la ñuy wax. Waaye góor ñi bu ñu wootee foog nga wax leen yokkal voix bi, dindil haut-parleur yi, dindil écouteur yi. Non, c'est n'importe quoi. Ah.
Allô?
Soof ngeen. Allo, oui.
Bestie, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Man de dama am benn problème fi may liggéeyee daal.
Waaw.
Sama patron, xaw ma liñ ko digal, xaw ma yor na xaalis macha Allah, waaye du day ba sotti fi ndox. Te bu dayee day ubbi bunt bi, nit ñi di bëgg a dee. Loolu rek a tax ma bëgg a bàyyi, mais salaire bi moom baax na.
Sa patron bu góor la, parce que yéen même bu dee jigéen da ngeen naan patron. Ah. Ku góor ki moom mooy dugg ci douche bi day ba pare du tirer chasse d'eau kii bi, chasse d'eau bi mu dem.
Góor la. Di jaay, mais bu duggee day fuub ba xolam seet mu bàyyi noonu.
Ma chérie, bàyyil sa liggéey bi nga dem sa yoon.
Ah waaw, dama xaw ma de, est-ce que digaluñ ko ko?
Mu ne?
Parce que waa ji dafa luus. Ma ne est-ce que du luñ ko digal parce que waa ji dafa luus.
Ma ne xaw ma luus na am luusul, du nee nga salaire bi daa baax. Léegi yow bàyyil liggéey bi nga dem sa yoon. Moo ko gën a lan, moo ko gën a mën jigéen, gën koo féroce.
Voilà, ok.
Kooku daal keneen ki moo gën a caga. Waa luy problème bi?
Voilà, léegi après damay xalaat ma ne ndax su ma sëyee ak moom, man ak moom dinañ mën a lekk, wala may xalaat ba sëy ak moom li seeti keneen genre, parce que ki ma njëkkoon nekkal kiiwul, situation bi demeewul noonu, mais su ma nekkee ak moom ci laa gën a sentir sama bopp ak kii par rapport ak kii quoi.
Dama amoon benn copain bu doon génnoon.
Waaw.
Waaw, léegi après man ak moom ñu nekk, après si diggante bi ma amaat keneen, comprendre nga? Waaw, léegi kooku moo ko ëpp situation daal, comprendre nga?
Waaw.
Waaw, ma xool ne moo ko ëpp situation, après ma arrêté sama relation ak moom, continuer ak kee, comprendre nga?
Waaw.
Mais problème bi ma am mooy, xaw ma nu ma ko mën a waxee, ma ki ma njëkkoon nekkal. Moom moo gën a mën a, par exemple, bu ma booy flirté ak moom, moom moo gën a kii daal, comprendre nga? Est-ce que comment fi may waxee?
Waaw.
Waa, léegi après ki ma nekkal nii nii dafa may proposer mariage, mais moom daal kiiwul daal.
Moo ko gën a lan? Moo ko gën a mën jigéen, gën koo féroce.
Voilà, ok.
Kooku daal, keneen ki moo gën a caga. Waa, luy problème bi?
Voilà, léegi après damay xalaat ma ne ndax su ma sëyee ak moom, man ak moom dinañ mën a lekk, wala may xalaat ma sëy ak moom li seeti keneen genre, parce que ki ma njëkkoon nekkal kiiwul, situation bi demeewul noonu, mais su ma nekkee ak moom ci laay gën a sentir sama bopp ak kii par rapport ak kii quoi.
Waa, léegi lan moo tax ngay werante ci ñoom ñaar? Xam nga ñoom ñaar ñëpp mënuñu laa takkandoo, ma chérie.
Dëgg la.
Waa, léegi lan moo tax nga munoo cee bàyyi kenn, jàpp kenn ki? Pourquoi?
Waa, xam nga kee boo ko ëpp situation.
Ki munul dara.
Laa doon xoolee.
Ki munul dara.
May xalaat. Voilà, waa.
Ki munul dara moo dàq ki mën dara. Moo ko gën a aisé daal, moo ko gën a aisé.
Daf ko ëpp situation rek, mais kee moom boo nekkee ak moom ci ngay gën a sentir sa bopp ka kii.
Ki pauvre ki.
Voilà.
Ma chérie, yow xam nga affaire yi nag choix la, Yàlla du la may lépp malheureusement. Kooku Yàlla mënu koo may xaalis, loolu benn cas ngay gis ci 1 milliard. Yàlla may la xaalis, may la nga doon millionnaire wala milliardaire ba pare. Macha Allah, nga lële, nga mën kaw lal de, yooyu moom c'est rare nga gis ko ci nit, c'est rare. Lépp, lépp, lépp ci même personne.
Voilà, buy flirté ak yow, du ma sentir dara, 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 damay yàqamte ma ak moom mu jeex quoi.
Waaw.
Vraiment, te instant bii nii moom moo may proposé mariage bi, mais damay xalaat est-ce que su ma sëy neex na, mais nga dugg ba ci biir am ay problème wala ngay dem sa xel di nekkaat ci leneen.
Waxuma la loolu sax, mais ma chérie, waxuma la loolu sax, mais wax dëgg Yàlla, alal du sëy. Alal du sëy, parce que bu fekkee sa borom kër, mais attends ma chérie, moom bu fekkee cagawul te yow nga caga, mun nga kaa jàngal wala? Wala?
Nga jàngal ko.
Gisoo loolu yow? Wala yow danga kaa nobul, kële nga nob?
Non, non, man moom aw problème boobu.
Ma chérie.
Parce que dañuy wax que ni jigéen moom da ngay xool ci sa intérêt.
Waaw, te man dama leen di wax à chaque fois, à chaque fois dama leen di wax, macha Allah, que ne jigéen da ngay dugg ci góor goo xam ne moo la nopp. Yow ku jigéen ki nga nopp, wax dëgg Yàlla, man je trouve que ne amul importance, parce que nopp góor, nopp yow bu jigéen boo nobee góor da lay sonal. Mun nga kaa nopp, waaye au moins boo nobee ku góor ki na nobeelam gën a ëpp ci yow. Nee naa leen ñun jigéen ñi dañoo doy waar, kon il faut nga tomber ci góor gu la nopp. Mais ma chérie, man li nga andi nii du kaa. Bu doon da nga ñëw ne ma sama copain bi may demander en mariage ni situation baax na, waaye awra bu bébé la yor. Ma ne la ah.
Macha Allah.
Waaw, ma ne la loolu kaa la, waaye yow waxoo lu dul cagawul ci biir néeg bi. Ma chérie, Cagawul ci biir néeg bi, xam nga yow ci flirter rek nga yem.
Waaw, vraiment.
Dangaa dugg ak moom ci biir néeg, ngeen tëju yéen ñaar ba xool ndax caga naam cagawul.
Mais ni muy flirté ak man rek la flirté rek la def de, franchement defuñu dara.
Waaw.
Mais ni muy flirté ak man moom gisuma ci sama bopp, franchement.
Ma chérie, ci flirt bi gisoo ci sa bopp. Peut-être rusaange bi la. Moom dafa am jabar wala amul jabar?
Si, am na jabar.
Am na jabar, am na ay doom?
Bien sûr, am na ay doom.
Ma chérie, gis nga yow, je sais pas yow ba xam yow mën nga kawlal bi yow.
Ah, man moom xamaguma ci loolu dara vraiment.
Yow caga woo ba pare di demander góor mu cagat, ma chérie, foo toj?
Non, mais comme par exemple boo nekkee ak sa copain yi ngeen di flirter, di nga sentir sa bopp. Neex affaire bi, nga sentir sa bopp en fait.
Kon yow tu veux dire que bu ngeen di flirter yéen ñaar doo sentir neex-neex?
Voilà, parce que moom ni muy defee la quoi.
Nu muy defee?
Musuma def rapport ak góor, mais boo nekkee ak góor di nga sentir sa bopp bu ngeen dee foo et tout.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Voilà, loolu nag la, voilà loolu.
Est-ce que c'est pas parce que cofeel amul seen diggante yéen ñaar moo tax, ma chérie?
Non, si, am na, mais moom ni ñu koy defee la en fait.
Moom nu mu koy defee, ma chérie?
Moom dama ko Maanaam du def ndànk quoi, day mel ni comme si que.
Lu muy def? Dafa ëppal.
Voilà, dafa ëpp en fait. Du def Xaw ma dafa, man xaw ma moom.
Moom dafa ëppal. Non, dafa munul, dafa munul. Góor gu ëppal ci laalante dafa munul, daa munul, xamul, munul.
Voilà.
Munul kawlal bi, mais comme ne ma la ko waxee sànq rek, Yàlla du maye lépp, ma chérie. May na ko alal, may na ko alal, nuñ koy waxatee, awra bu baax, may na ko peut-être taar, je sais pas ndax dafa ñaaw wala dafa rafet, on s'en fout. Mais problème bi mooy, ma chérie, il est trop beau en plus moom. Ah, fii rek la fayiree. Ah, garaawul, ma chérie. Man de, pour man loolu du kaa, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Pour man de loolu du kaa. Loolu moom, man de bu ma doon yow moom, bu doon nuñ koy waxatee, gis naa ne sama teraanga ngi foofu et ku dul dugg Yàlla na di yow. Yow boo nga am nga awra bu baax, macha Allah, bëgg mën na teral jigéen. Mën nga teral jigéen. Sa cat mooy juste que cagawoo. E boo cagawul di nga caga yow, ndax dinaa la jàngal caga luy loolu. Yow bàyyi ba ma dugg ci sëy bi nga xool ndax di nga caga wala doo caga. E nañ flirté, xoolal, jëla sa làmmañ bi sax di ko baaj baajee ci sama gémmañ gi. E bul def duuli gat, ragaluma loolu. Yow bañ dugg ci biir néeg bi nga xool ba xam doo caga. Par force di nga caga yow, loolu rek mooy muy, ma chérie, loolu du tem nag.
Waa ma dugg kon, waa ma dugg.
Yow yaay xool fooy dugg ak foo dul dugg de. Man gungewu ma seet sëyi jiw ma, yow yaay sëyi. Man dama la wax rek lu man bu ma doon nekkoon sa place lan laay def. Ma chérie, fu sa intérêt nekk demal nga dugg fa, moo gën nga dem topp benn caga boo xam ne pauvre la, yóbbuwu la fenn, yóbbuwu la fenn. Yéen ñaar ngeen di xoolante, xiif di leen bëgg a rey. Ha, wax naa la li ma xam nag, ma chérie, mu yéenam.
Merci, merci.
Ah, yow tamit, kii cagawul, kii cagana, damaa lijjanti ku caga ku cagawul.